Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Habib, maa ngi lay nuyu man Cheikh Gueye Gandigal, di la xamal ne di gis naa mbooleem yi nga xam ne moom la audio yi nit ñi di def, di sant ci waxtaan wi tey gërëm. May xamal nit ñi rek ne leen sëñ Dame Dieng ak ñëpp nag laa wax, ma di leen xamal rek ne leen maanaam cant gi moom na ngeen ko dale ci Habib moomu, ndax ngir ma wax ci tasawuf moom du lu yomb, ndax tasawuf day mbir moo xam ne su ma ci xasee dugg dootuma wax ci leneen lu ko moy. Waaye nag moo ma ci topp nag ba léegi mënatuma ko, te ma fekk ko ci lim bëgg, ndax sama kilifa la. Nit ki nag bu amee côté boo xam ne moo la fa ilif, bu la santee leen ne te taxaw ci di la ko wax te la koo bàyyi, si yàggee da nga ko def. Moo tax lu ma ci sant rek incha allahu, te muy lu ma ca xam dinaa ko leeral ba mu leer naññ. Yal nañu Yàlla boole cant yi ak ngërëm yi, yal na Yàlla defal ñu lu ñu bëgg lépp. Waaye yéen ñëpp itam na ngeen ma ñaanalal sëñ Habib moomu moom itamit, ndax itam ñàkk na ki ñaan, te lu mu xam ne bu ko nit ñi jotee ci diine mu amal leen njariñ, bu nekkoon gannaaw Angleterre rek jaral na faa dem jëli ko. Bu loolu jàllee nag, sëñ Habib sama mbokkum taalibe moom nga xam ne day jàngale alquran, tey wax ci wàllu taqdisul asqaas fil fikri suufi, di wax ne bind nañ ca biir ne tasawufa suufiyanke yi dañ ne dañuy gis Yàlla ba di ko gis ci ca xas xaj yeeg fas yeeg mbaam yeeg bëy yeeg ak ginaar yeeg garab yeeg lépp fuñ daal nekk dañ fay gis Yàlla. Kon ñoom dañu ne Yàlla ak lépp bokk doon lenn. Maanaam loolu moom ñoom yàgg nañ koy bind di ko wax. Li taxit ñu di ko wax ñaare mooy la waaja waxoon rek ne kalaamul awliya lastu af amu li annani ana ana wa hum humu. Maanaam wax jooju képp koo xam ne bokkuloo ci ñoom, yaruñu la, mënoo koo xam. Waxoon naa ci sama waxtaanu keroog wa ne leen lépp lu ngeen dégg ab sufiyanke wax ko, te wax ko ci gàttal ne patt di demu yoonam, bala nga koo dal laaj ko yow lii nga wax loo ci jublu. Su la ko waxee te mu dig bokkaale nga génne ko ca, bu dee kéefar nga génne ko ca, bu dee nam ca jublu nag bokkut ak la nga namm, nga xam ne kooka loola la ca jublu. Sufiyanke yi dañuy wax ci al ittihaad. Ittihaad nag mooy bennoo ci baatu olof, waaye nag ittihaad googu ñoom niñ koy firee ñoom ci seen baati sufiyanke ya bokkul ak ahlu sharia buñ déggee baat boobu niñ koy firee ñoom. Sufiyanke yi dañoo wax ne al ittihaadu huwa shu'udul wujudil haqqi alwahidil mutlaqi alladi al kullu bi'i mawjudun bil haqqi fa yattaidu bi il kullu min aysu kawni kullu shay'in mawjudan bi'i ma'duman bi nafsihi la min haysu anna lahu wujudan xaashan ittaada bi'i fa innahu muhaal. Loolu de la sufiyanke yi wax. Dañ ne gis Yàlla fépp li muy tekki mooy nga gis am ak Yàlla képp, moom mi kenn ki nga xam ne ak amam moom dong la, te ak amam geneen amin amewu ni. Nga gis ne lépp loo gis mu am, am ak Yàlla gaa tax mu am, ndax bu Yàlla amut woon loola du am, ndax Yàllaay ki am te kenn amalu ko, te amam tàmbaliwul fenn te yemul fenn, te lu am moo tax nga am, te jamono amoon na fi te booba amagoo, te dana la fi jële jamono ji continuer, te jamono jay jeex te Yàlla du jeex ba mukk ci dëgg. Loolu saa yoo ko dee xoole mbindeef, saa yoo ko nee jàkk rek dalay ab escalier la bu lay jàllale yow nga romb mbindeef dem ca ka bind mbindeef. Allahu kaamilun mukammilu siwa wal kawnu kulluhu lahu wama awa allahu mawjudun bi xayri mujidi wa inna ul mujidu kulla mujadi. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Kon lépp loo gis mu am dafa am ci jëmmi Yàlla ñàkk ci boppam. Li am ci jëmmi Yàlla ñàkk ci boppam nag mooy su bu ko Yàlla mi am te kenn amalu ko amalut woon moom du am, te ak amam dana fi jóg te Yàlla ak amam du fi jóg. Loolu day moom la ñuy wax ne lu ma gis gis naa ci Yàlla. Loolu la sufiyanke wax. Ñu teg ca nag ni laa min xaysu anna la u wujudan xaasan ittaada bi i fa inna u mu aal. Nee nañu ñoom waxuñu ne soo gisee lenn lu nekk jëmm Jëmm jooja daa jëmm am ba noppi di jëmm ju beru, Yàlla beru, jëmm ja beru, jëmm jooja nga jël ko pilis ko ca Yàlla jaxase mu doon lenn. Ñoom waxuñu loolu de, déedéet. Dañ ne ñoom lépp luñ gis mu am day raaf ci seen kanam. La tax muy raaf ci seen kanam mooy dañuy gis ne lii yàggoon na te amut, te am na te dana fi jóg ba duutu am, te ki ko amal mosu fee jóg te kenn amalu ko, te moo ko fiy jële des fi te du fi jóg ba mucc mukk. Loolu mooy luñ gis, gis nañ ca Yàlla. Noonu la ko sufiyanke yi waxee, te loolu defe naa ne man gisuma ci ak bokkaale. Waaw, ndax bu fekkee ni lépp loo gis mu am nga romb ko fa, sa xel dem ca la ko amal, loolu kat wax dëgg Yàlla man yonent bi wax na ko ci hadiis, ndax nee na bu leen lañ bat jëmmi Yàlla kon ngeen alku, waaye xool leen mbindee fi Yàlla kon da ngeen xam Yàlla. Hadis baa nga noona. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Léegi nag dina jaadu ma leeral leneen loo xam ne xam naa ne wax saa yu ko yëkkatee dana juróom laaj boo xam ne soo noppi woon bañ koo tontu dina am ku la ko laaj bu dee ku xam moo ko dégg. Loolu mbokk moomu di wax ne suufiyanke yi bu ñu gisee dara nee nañ Yàlla la ñuy gis. Loolu moom leer na naññ ne bu ñu gisee dara dañuy gis ne jëfi Yàlla, loolu lañ ci jublu. La ca des nag mooy nit ñi nga xam ne dañuy dem ba doon aw ci mbaxa gay yi yoo xam ne dañuy dóor seen i dënn di wax ne ñoo Yàlla. Loolu dana am sax ci réew mi ñu ay nit di ko def. Loolu imam Xallaaj lañ njëkk a dégg mu daan ko def, te ba nga xamee ne def na ko te di boroom xam-xam ab xaqiiqa, ba ko waa sharia jàppee dañ koo rey. Looloo taxoon ca sama waxtaan wee ma ne leen sufiyanke yi teelu leen, ndax kat sufiyanke yi ñoom duñu atte ahlu sharia, ahlu sharia ñoo leen di atte. Ahlu sharia nag bu la attee ci lim jàng ci téere du am bàkkaar, donte mën na laa tegloo doonut. Bu la attee ci lim jàng ci téere du am bàkkaar, ba muy mën a egg ci nga leeral ko lu tax mu nangu ne lii nga wax nangu naa ko. Xam nga yonent Yàlla, xam nga Yàlla suñu boroom dafa wax ne dina wax yu, dina ilham, dina wax ak nit min waraa i hijaabin. Loolu lépp jàng ngeen ko alxuraan la, man mokkalu ma dara. Waaw, léegi nag dinaa leen ci misaal ci yooyu lenn. Yàlla wax yu na yamb, is awha rabbuka ila nahli, Yàlla wax yu na yamb. Wax yu googa du wax yu gëñ wax yu yonent yi, waaye wax yu googa ilham la. Yàlla moo ilham yamb, wax ko ni ñuy defaree ay tab, ay kambaar, wax ko ne ñu koy defaree ay xëpp, wax ko ne def ko ca biir paxi doj ya, mbaa nga yóbbu ko ca kaw lëmi guy ya, wala boo gisee sugum gu la nit defal nga def ko ca. Boo noppee nga dem uti ndoxum fleur di ko fa dajale, togg gaak ñoral ga muy lem nag man Yàlla maa koy def, yow si yoon nikku ci. Waaye dafa wax yu lem, dafa wax yu yamb ngir nit, te yamb dina liggéeyal nit ku gëm Yàlla, dina liggéeyal nit ku ko weddi. Ndegam nag yamb la Yàlla di wax yu muy liggéeyal nit ku gëm Yàlla ak di liggéeyal nit ku ko weddi, te wax yu googa ilham la. Nit mi tax yamb ñi di ko wax yu su sellalee ngëmam mën naa dem nag ba ilham googa dikkal ko mbaa gu raw goog yamb. Ndax wala xadd karam naa bani aadam wa amal naam fil barri wal bahri, Yàlla ko ci alxuraan. Kon wa yu am na, Yàlla di ko wayu ab yonentam direct te kenn du fa jaar. Wayu am na, Yàlla di ko wayu ab yonent direct, yónni jëmm, jëmm ja dikk jëmm di wax ak moom. Waaye ilham it am na, mu di ko defal ab yonent, di ko defal kudul ab yonent. Min waraay hijaabi nit am na. Ku eggagul nag ci martabaam risaala, eggagoo ci martabaam nubuwa, min waraay hijaabin dong lañ mën a waxee ak yow. Moo tax yonent Yàlla Muusa benn yoon la Yàlla waxee ak moom ci min waraay hijaabin, mooy ba leer ga feeñee ca garab ga. Ba leer ga feeñee ca garab ga day, Muusa dafa seen ak leer, mu daal di jubali ca leer ga ne gaañi toog leen xaar ma fii, man de gis naa ak leer, mën naa am ma fekk fak njub, wala mboog moo fekkul ak njubit ma may ñu may ma gillin, su ma dikkee taal ngeen mucc ci sedd bi. Ñu toog, jabar ja toog ak doom yi di ko xaar ak mala ak jur ga. Mu jubali ca leer ga mu seen, mu dem ba egg fekk leer ga doon ak garab. Te garab ak dëggantaan la woon de, garab ga moo doon leer, waaye garab ga garab la goo xam ne ba fa leer ga jógee garab ga dafa des. Garab gi leer naññ. Moussa ñëw bay jubal garab gi, mu ne ko yow Moussa, sumil say dàll, na la wóor ne yaa ngi ci waadil muqaddasi tuwa. Yow Moussa, man mii di wax ak yow maay Yàlla.
Waaw, amul beneen yàlla bu ma mooy nang ma jaamu. Xam nga Moussa bu fekkoonte ni ne Suaybu yaru ko woon, te Suaybu di ab yonent, mu dikkee ko noonu rek, Moussa moom day daal di kalaambitu ca garab ga ne garab gi yaay sama yàlla. Waaye booba Moussa egg na ci tarbiya foo xam ne xam na ne yàlla day wax ak nit ci waraa i hijaabin, waaye leer gii may gis ci kaw garab gi di déggi kaddu, leer gi moom yàlla la soob mu won ma ko ngir seereel ma, waaye nag yàlla ci jëmmam mooy wax, waaye garab gi waxut. Loolu mooy yàlla wax ak nit min waraa i hijaabin. Léegi nag yow nit su fekkente ni dangaa bàyyi sunnatul muhammadiya, jaare ko ci yeneeni wet, ba léegi nga egg ci yàlla def ci yow lam defoon ca kaw garab ak Moussa ga, te garab ak Moussa ga amutu làmmiñ munta wax. Ba Moussa déggee wax ca garab ga, xam ne ne keneen a wax waaye du garab ga. Waaye yow mi nga xam ne da nga daan wax ñu di la dégg kay, soo demee ba egg ci xaal ju toll ni ja garab ak Moussa ga toll woon, boo nee maan maa yàlla, dañuy yaakaar ne yow ci sa bopp personnellement yaa wax ne yow yaa yàlla. Loolu la laaj wax ñu rey ko, ndax moo ko wax te daana wax leneen lu dul loolu. Garab ga nag la tax Moussa goru ko daa musta wax. Waaw, te ba mu ko nee maa yàlla it, ba mu noppee dafa continuer noppi bañ a tee wax. Ku fi sob nag ba egg ci maqaamam mu garab ak Moussa ga, boo daje wut ak ku ko xam li nga wax, dana la rey te ci yoon la koy teg, dina la rey te fekk sharia moo la rey. Ku bëgg a mucc ci loolu nag, da ngay sax ci alkitaabu wa sunnata bañ koo génn. Képp koo xam ne sax nga ci alkitaabu wa sunnata bañ koo génn, yooyu mën na laa bañ a feeñu. Soo demee nag jaar ci yeneen i say góorgóor lay bopp nag, yoo xam ne yaa xam noo yoo xam ne yonent bi waxu ko kenn, te ma anzala biha min sultaan, lu la ci fekk nga xam ne yaa ko yóbbee sa bopp. Waaye nag yàlla day wax ci garab ne may yàlla, amut benn buur bu dut man, jaamu ma. Boo ko déggee ci nit kuy jaamu yàlla ba egg ci tàggoog sagoom, nga xam ne kii ab dof la mu di ko wax, xamal ne du moom mooy wax, waaye ka waxoon ca garab ga mooy wax. Loolu yàgg na ci àddina, nit ñi di ko wax te kenn du ko firi. Waaye nag egg nañ nag ci àddina foo xam ne il faut li doon nëbbut yëpp danañ ko feeñal, ndax feeg feeñaloo liñ doon nëbb yëpp ba mu mel ni bëccëg du sotti. Waaye ahlu suufa dëggantaan ñoom xam nañ ne nit dana egg foo xam ne dana wax la garab ak Muusaa ga waxoon. Waaye nag yàlla na fekk ña muy waxal ñu yor maqaama ma Muusaa yoroon. Waaye soo demee ba egg ci maqaamam garab ak Muusaa ga te ñi ngay waxal yoruñu maqaamam Muusaa, danañ la rey mbaa ñu gëm la di la jaamu, mbaa ñu def la ab yéefar te yaa ko yóbbee sa bopp. Na jëm ci alxuraan ak sunna. Mam Adi Touré nee na na ngay xañtu sunna te xam ne bidaa bu doon jaay ca marché du jar sax bu rëy. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.